Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ba tey ci saxaabaam yu tedd yooyu nga xamante ne digoon lañ leen ne aljuma bu jot dinañ continuer programme boobu ñu jëloon ci Ramadan. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko at yu bëri, waaye aljuma bu jot dinañ jël kenn ci histoire saxaaba yi. Tey ñoo ngi jël jàmbaar boo xamante ni waliyu Yàlla boo xamante ne ci biir saxaaba yi mën nga ne ku mel ni moom amut. Njëkk ñu leen di wax kan la, dañ leen di nettali benn histoire bu leen di xamal moom mooy kan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bés ci biir saxaaba yi, muy waxtaan ak ñoom ba ci kanam mu noppi diir, ne ci biir mbooloo mi am na ci koo xamante ni sellam, sell mooy bëñ bi ci biir molaire, mu ne sellam biir safara moo gën a rëy doju Uhud, montagne bu rëy la bu nekk biir Màkka. Saxaaba yi tiit lool, ndax li muy firi mooy que ne kooku moom dana génn lislaam, ndax ñi fa toogoon ñëpp ay jullit lañ. Ku nekk ci ñoom tiit tiit jàkk ne est-ce que du doon moom. Loolu continuer ci ñoom, tiitaange googu noonu, ba Yàlla def ñi toogoon ci jotaay boobu noonu ñëpp génn nañ àdduna ci génn àdduna bu rafet, ñu nekk ay shuhada, mooy ay shahid, ay martyr, ba mu des ñaar, mooy Sayiduna Abu Hurayra radiyallahu anhu ak ku ñuy tuddee ar-Rajjal. Seydina Abu Hurayra continuer di tiit moom itam ngir ne est-ce que du moom mooy am mu jugu bon googu noonu. Waaye Rajjal mii nii dafa ñëw ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, tuub, jébbalu ci lislaam. Ginnaaw gi mu dellu ci ay mbokkam, ñëwaatul Medina, ñëwaatul ci Yenent bi lu dul ba ginnaaw ba Yenent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna, mu ñëw jaayanteeg Abubakarin Siddiq. Ba muy ñëw nag ci la ko indi laale histoire waa Yamaama, mooy ñoom Musaylimatul Kazzab, ak woote gi muy woote nit ñi ànd ak moom. Mu sàkku ci Seydina Abubakar, moom Rajjal, ne def ma ma doon koo xamante ni sa ndaw laa, bu may dellu ci ñoom ma mën leen a indi waat ci lislaam. Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu d'accord ci loolu, yónni ko ci Yamaama. Moom Rajjal, ba mu eggee gis mbooloo mi ànd ak Musaylimatul Kazzab, mu ne ñii kenn mënu leen a not, ñii daal ñoom ñooy yor victoire bi, donc xaaral ma ut solution nu may def ba bokk ci ñi gën a màgg ci ñoom. Rajjal ñëw ànd ak Musaylima. Yamut ci loolu, dafa nekkoon koo xamante ne presque bras droit wu Musaylimatul Kazzab la. Musaylima, ñu bañ a fàttali, mooy ki nga xamante ne dafa woote yenent ci biir jamono yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Yenent bi mu ngi dund, mu woote ne moom yenent la. Ba amoon ay wax yu caaxaan yoo xam ne dafa doon wax ne révélation la yu bàyyeekoo ci Yàlla ñëw ci moom. Rajjal, ba mu nekkee bras droit wu Musaylima, daf cee boole dafa doon wax ay xadis naan déggee na ko ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam jëm ci mbiru Musaylima, daan wax ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon wax ne mbir mii ma nekk di lislaam, Yàlla daf ma kaa sédd maag Musaylima. Maanaam muy fent ay nar yu bëri di ko askane yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag metti saxaaba yi lool, non seulement Musaylima, waaye la fekk Rajjal bàyyi diineem dem topp Musaylima, waaye li gën a graaw, li gën a pire mooy sosal gi muy sosal yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon balaa ñuy continuer, gis nañ prophétie wu yenent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy la fekk mu annoncé woon ne ci biir mbooloo mi am na koo xam ne nitu safara la, te gis nañ Rajjal. Abu Hurayra xelam dal, waaye saxaaba yi ci naqar googu noonu ñu nekkoon ngir bëgg a faat Rajjaala boobu noonu, da ciy am kenn koo xamante ne naqaram moo gën a rëy, moo gën a màgg. Moom la ñuy waxtaanee, saxaabi yu boobu noonu nga xamante ne moom la ñuy tuddee Zayd ibn al-Khattab. Zayd ibn al-Khattab frère Omar ibn al-Khattab la. Seydina Omar bi ñëpp xam, Zayd frère am la, ñoo bokk baay. Zayd moo ko magee un an. Zayd moo ko njëkk dugg ci lislaam itam. Zayd moo jiitu Omar radiyallahu anhu ci lislaam. Ba ñu takkee xare pour dem xeex ak waa Yamaama, moom la ñuy tuddee maarakatu al murtad, maarakatul murtad. Zayd dafa ànd ak Xaalid ibn Walid. Xaalid moom dinañ ñëw ci moom, jàmbaaru fakk tëdd boobu noonu radiyallahu anhu, ñu wax ci histoire am moom itam. Xaalid dafa jël flambeau bi, dafa jël drapeau bi teg ko ci loxo Zayd. Zayd ànd ak kuréelam ñuy xeex. Yàlla def ñu mën a jullit ñi nag, jullit ñu bari seen xol yi tiit di ci dugg. Zayd wàcc seen diggante ne: "Yéen mbokk yi, xam leen ni diine Yàlla mooy jug abadan, bu ngeen ko fekkeek bu ngeen ko fekkewul, te maa ngi gën ci Yàlla ne du ma prononcé waat benn kàddu lu dul ne jullit ñi gañe nañ." Mu wàcc, tëj ay gémmiñam, téye armuram, jubal ci noon yi. Jullit ñi tamit amaat fit, dellu dale ci kaw noon yi. Ci gàttal rek, ñu xeex ak ñoom baray Rajjaal moomu noonu.
Ba Rajjaal deewee nag, dafa jur tiitaange bu rëy ci ñi àndaloon Musaylima, parce que Musaylima daf leen a waxoon ne fin wu guerre bi, man ak Rajjaal danañ bokk ci ñiy jubilé. Kon gis nañ ne fenkat la, waxul dëgg. Kon ñu xamee foofu noonu ne kii du yenent, tiit gu ma commencé dugg ci seen xol yi, jullit ñi noot leen foofu noonu ba rey leen. Nu mu tudd Zayd dafa yàgg bëgg shahid, parce que dugg na ci lislaam laa wax njëkk Umar, def naa ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam mbooleem guerre yi yenent bi def yépp, waaye dafa yàgg bëgg shahid. Moom mooy waxal boppam, mu ne ni ma bëggee nekk martyr ci xeer ci xeex moo gën a rëy ni may bëggee jullit ñi am victoire. Xam nga kooku ni mel ci bëgg nekk martyr, c'est extraordinaire. Waaye bés boobu noonu mu xool jaww ji ni mu mel, mu xool victoire bi mu def, ndam bi mu may jullit ñi tey, mu ne dara gënuta rafet ma dee ci bés bii nii. Mu samp jaaseem, tàllal loxoom Yàlla tabaraka wa taala, ne wallahi namm naa taseeg yow, namm naa taseeg soppe yi, soppe bi sax Rasulullah, ndax boobu fekk yenent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna. Sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Zayd ibn al-Khattab, Yàlla nangul ko ñaanam, mu génn àdduna ci maaraka boobu noonu. Ba muy ba julli ñi di ñibbisi, Zayd dafa nekkoon ku njool koo xamante ni mbooloo mi lu mu bëri bëri, boo sàndee sa bët rek da nga koy seen. Ndeysaan, magam, rakkam Seydina Omar ibn al-Khattab moo ngi gàttandu victoire victorieux yi ñëw, waaye moo ngi sànni bëtam pour xool ndax dina gis Zayd radiyallahu anhu. Mu xool xool, gisul Zayd, waaye balaa muy sori sax nit ñi ñëw di ko massawu ci Zayd. Moom Seydina Omar mu wax wax bu am solo, mu ne: "Rahimallahu axi Zayd", yàlla na Yàlla yërëm sama frère Zayd. Njëkk na ma ci ñaari mbaax yi, mooy wala mën nga ne sax ñett: njëkk na ma ci lislaam, njëkk na ma ci shahid, mooy martyr. Ñu xam ne Seydina Omar aussi martyr la, ñoom ñëpp dinañ ñëw ci ñoom insha Allah. Waaye njëkk na ma tamit ci dugg aljanna, radiyallahu alayhi anhum ajmain. Waaye Seydina Omar radiyallahu anhu, lu victoire jullit ñi bari bari bari, lu islam dox dox dox, dañul ndeysaan di fàttaliku magam boobu noonu nga xam ne moo ko won yoonu lislaam. Moo tax dafa doon wax mu ne amul benn ngelaw buy ëpp lu dut ne maa ngi xeeñcu xetu Zeyd, waaye amul benn ngelawu victoire bu lislaam di am, ngelawu ndam bu lislaam di am, lu dut ne moo ngi ànd ak xetu Zeyd. Ndax bu dut woon ne rey na Rajjaal boobu noonu, fitnaay Musaylimatul Kaddaab kenn xamul nan lay tol ci kaw suuf, radiyallahu anhu. Waaye moo ngi génn àdduna 12 ans après hijra, mooy 2 ans après yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yërëm ko, yal nañu Yàlla may ñu am dogu gi mu am ci lislaam bi jaahi rasulillahi inda Allah. Bu leen di fàtte di tudd saxaaba yi, seen histoire dafay dundal xol, waaye di leen ñaanal yal na Yàlla yokk ci ñoom ngërmaande, ndax bu ñu amee di tàkkamtikoo diine bu rafet bi, diine bu neex bi, diine bu kawe bi, du dara lu dut seeni sabab. Te dinañ ñëw aussi pour leeral ñu bëri dañuy foog ne histoire dafa tasaaroo, islam dafa tasaaroo ci jaasi, ci xeex, waaye demeewut noonu. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam musta xeex ngir xeex, musta déclarer guerre ay peuple pour ñu dugg ci l'islam, musta am. Ñu bëri dañuy foog ne yenent bi dafa doon dem di song ay nit pour ñu dugg l'islam. Li anna nabiya alhaashimi dahra ma gaza balee sadda udwanan wa radda dalala. Dinañ ci ñëw pour expliquer leen lan moo waraloon jamono yenent bi sallallahu alayhi wasallam guerre yi bëri. Te bokk na preuve bi gën a jege mooy Medina la guerre yi daan amee lu ci gën a bëri, musta nekk Màkka. Kon nekk na fa ba génn àdduna, musta songu xeex. Ba mu demee Medina aussi songul kenn, dañ kaa fekk si mu défendre boppam, sallallahu alayhi wa sallama.